Auzu billahi sami al alim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala haadi al amin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop moo dellusiwaat ak yéen ci seen tafsiru Tazawudu Sigaar. Tey di suñu bindu fukkeel ak ñaar ci kartanu Yàlla ak mbaaxam, darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni umpalewu leen ni ñu ngi woon ci seen faslun fi salawaatul xams, muy seen baabun fi lislaam, di buntub lislaam. Tey nag suñu fukkeelu jotaay ak ñaar, ñu war a tàmbaleeg yéen ci beneen dog bu yees, insha allahu taala karim, dog boo xam ni ci laab lay wax, muy atey laab. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mu ni faslun fi tahaarati. Inna tahaarata ladayna wajabat zikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Taarikuha bi xayri uzrin uqila yuqtalu xaddan duna kufrin faaqila. Izi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qataan bada. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mu ni faslun, lii ab dog la boo xam ne fii tahaarati day wax ci laab. Mu ne inna tahaarata, naka laab, la day naa ci ñun jullit ñi, wajabat war na. Zikran, boo demee ci alquraanu karim da ko farataal. Wa sunnatan, boo demee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko farataal. Wa ijmaan, boo demee ci borom xam-xam yi it farata lañ ko tënk. Sabat muy lu sax. Kon zikran lim si jublu mooy alquranu karim. Sunna lim si jublu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ijmaan lim si jublu mooy borom xam-xam yi, te ñetti kuréel yooyu ñoo am ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Marja bi njëkk mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy alquranu karim. Marja saani di wàccuwaayub ñaareel ba mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàccuwaayub ñetteel ba ci diine mooy borom xam-xam yi nga xam ni yu maandu lañ, te ay boroomi xam-xam yu mag yoo xam ni seenu ragal Yàlla mate na ko. Ñett yi ko ci dem li mu àttee laab mooy farata la. Borom xam-xam ya nag suñ la tuddalee ku mel ni imam Malik, tuddal la ku mel ni imam Shafii, tuddal la ku mel ni Ahmadu Hanbali, tuddal la ku mel ni Alxanafi, loola dana doy sëkk, te moom la ñuy tuddee aimatul arbaa. Ñooñi ak ñañu jàngal ñépp ñooy boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ ci jublu, ñoo boo maase tënku ci ni kon laab ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la ci, comme ni ko alxuraan waxee, ñu gisee ko noonu ci sunna. Ginnaaw farata la nag, te farata ku ko bàyyi te tëliwoo ko, amoo benn ngant, suñu borom subhaana nga koy diggaaleel. Te alxuraanu karim wax na ni ñuy diggaaleeg jëmm jooju. Sunna saxal na ko, borom xam-xam yi saxal nañ ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ni taarikuha, aji bàyyi laab, bi xayri uzrin, te amul benn ngant fu mu ko tër ni lii moo tax mënumaa laab. Oqilaata ngant loolee boo ko toppee muy lu xel nangu, Kooku de ab atteem ci diine yuqtalu dañ koy rey xaddan rayub géttan duna kufrin lu dul rayub yéefar fanqilaa xellul bu baax. Kon mu ngi noonu, ki nga xam ne dafa bàyyi laab te amul ngànt lu mën a tax ñu xam ne kii kat maanaam nekkul ci ak laab, maanaam ngànt li tax nekkul ci ak laab amu ko, muy ngànt loo xam ne su ko waxee xel yépp danañ mën a xam ni lii mënta ànd ak laab, kooku bu boobaa dees na ko rey, mooy ab atteem ci diine. Rey biñ koy rey nag reyub digal lay nekk. Reyub digal mooy rey boo xam ne reyu géttan lañ koy wax. Loola mooy lu ñu atte ba xam ne fii boo fa eggee nii lañ la war a def. Boo déggee baatub xadd bi nag mooy koo xam ni bu defee loo xam ni yoon def santut ko ko ba rey war caa am, lañ koy reyee dañ koy daas ba mel ne dañ koo nandal, mooy jësi lislaam. Su ko defee ca baatam ba lañ koy gor, muy benn rey boo xam ni su ko dalee rek baatam ak jëmmam day daal di teqali ko. Loolu la ñuy tuddee xaddan, mooy xatlul xadd, reyub géttan. Waaye duuna xatlil kufri, kenn du ko rey ci reyub yéefar. Reyub yéefar mooy nga jël jësi joo xam ne bokkut ak ji ngay rey jullit ñi, waaye jooja rey jullit rey yéefar rek ko tax a jóg, loolu day am ci lislaam. Su ko defee loola nag bu boobaa dañuy dog loxo ba, bu ëllëgee ñu dog tànk ba, di ko def noonu cër për cër ba ba muy faatu. Kon rey géttan ci koo xam ni wuute nag diine lislaam lool, li ñuy tuddee murtat, te mooy nekkoon ci diine ba yàgg nga lànk nekkatoo ci diine, ñu tuub loola te mëneesul ci yow dara, bu boobaa kookee lañ war a rey reyu géttan. Ka nga xam ne nag moom ci boppam ab yéefar la, buñ ko doon rey tey rey yéefar lañ koy rey. Moo tax sëriñ bi ni la yuqtalu dees na ko rey xaddan reyub géttan duna xatlil kufri ci lu dul reyub yéefar. Faaqilaa xamal loolu, xellul ci ni kon loolu mooy ab ateem. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne isis salaatu ngir jullikat laa tatimmu mënta mat te du mat mukk abadan faw illa biha ndere laab rek. Kon ak julli mënta laab, mënta mat dëgg lu dul ni ak laab da koo fekke. Wujubaha warug julli ci boppam qat an ci lu dog la, ndax alquran moo ni inna salaata kaanat ala muminina kitaban mawquta. Yàlla suñ borom subhaana moo farataal ci jullit ñi saa bu waxtu jotee ñu julli ko ca waxtu wa. Qat'an moo tax mu jëfandikoo baatub qat'an, buñ ko waxee rek mooy alquranu karim àdduna ca, bu boobaa dañ koy dëggal waaye kenn du wax waaye. Qat'an ci lu dog ba daa feeñ na. Kon loolu moo aju ci laab ak ay atteem. Sëriñ bi wéy di wax ca beneen dog ba ne faslun fil xaddi ala al ijtihaadi fi tamyizi bayna al faraidi wa sunani wa fi adami al ghufuli anha. Li dog la boo xam ni day wax ci jëm ci soññee al ijtihaadi ci farlu. Moo tax mu ne faslun li ab dog la fil xaddi ci soññee ala al ijtihaadi ci farlu fi tamyizi ci ràññetle bayna al faraidi diggante farata ya wa sunnani ak sunna ya wa fi adamil ghufuli ak ñàkk a sàggan anha ca ñoom. Moo tax mu ne inna allazi daxala fi salaati wa jaa biha fi ahsani hayaati. Sëñ Tuubaa mu ne inna allazi ndaal ka nga xam ni naka ka nga xam ni daxala dugg na fi salaati ci julli wa jaa biha mu dikke julli ga fi ahsani hayaati ci gën ngaa mati melo, gën ngaa rafeti melo, mu defe ko nañ julli gi nañ ko war a defe. Ci lan? Bi an yusalliya kama allahu amar subhanahu bihi ala wasfin zahar. Bi an yusalliya ci mu julli kama comme ni nga xam ne allahu Yàlla amar ni la ko diglee subhanahu tudd naa seetlu suñu borom nga bihi ca moom ala wasfin sahar ci merowu leer naññi, mu julli julli ga nam ko war a jullee. Wa akmala rukua wa sujuda wa akmalul qiyama wal qu'uda. Sëñ Tuubaa nee na waa ji ci boppam wa akmala muy aji matal la Ar rukuu, mboolem rukuu yépp, wa sujjooda ak sujjood yépp, wa akmala muy aji gën jaa matale alqiyaama taxawaay yépp, wal qu'uda ak jotaay yépp. Kon xam ngeen ni julli loolu la, mooy fexe ba matal say rukuu, fexe ba matal say sujjuut, fexe ba matal say taxawaay, fexe ba matal say jataay ginnaaw kàbbaru armal ga. Ndax kàbbaru armal mooy ubbi julli, asalaamualeykum moo koy tëj. Kàbbaru armal mooy allahu akbar ji ngay njëkk a wax, loolu mooy ubbi ak julli, foofu la julli di tàmbalee, fa julli di jeexee mooy asalaamualeykum. Sëñ Tuubaa nee na ki def loolu walam yëkkut nekkut taarika di bàyyi shay'in dara xadd jalaa loo xam ne feeñ na, lu mën a doon mu war koo dugal ci julli gi rek dugal na ko ca. Moo tax mu ne min haa ci julli ga. Waaye nag wa baadal iftiraaq, ginnaaw bu mu féexee, mooy ginnaaw bu mu sëlmalee, su ilaa laajeef na ko. Lan lañ ko laaj? Amma laha, lan moo nekk minal faraidi ci ay farata, wa ma laha ak lan moo nekk mina sunani ci ay sunna ci julli gi, indal ulama, borom xam-xam yi laaj ko ko. Borom xam-xam yi tamit dellu ko laaj ne ko wa xukmiha, ndax attem ga, hël ndax hiya moom julli ga mafrudatun, julli guñ farataal la, julli guñ farataal lu mel ni tisbaar, timis, gee ak suba. Wa ma laha ak lan moo ca nekk hakada, aw mandubatun wala julli guñ mandubal la. Julli guñ mandubal mooy julli guñ sopp, lu mel ni jullik baaw naan la, wala jullik muurum jant la, wala jullik tamxarit la, nga xam ne loolu luñ sopp la, ndax julli gi moom la. Aw sunnatun wala jullik sunna la, lu mel ni ñaari ayit yi, lu mel ni farata jullik sunnas tabaski ak korite. Fii maa rawaw ca lañ solo. Waaye waa ji biñ ko ko laajee falam yëkkut nekkut yaarifu di xam mimma su ilaa ca lañ ko laaj shay an dara, waaye teewul tontu na. Waxaala mu tontu li lazi ca ka nga xam ne xadd sa ala laaj na ko ko ni ko man daal saa boo xam ne nit ñaa ngi def afaalu damay def xiina naasu, saa boo xam ne nit ñi yaabuduna ñi ngi jaamu Yàlla, kama raaytu comme ni ma gisee annaasa nit ña yafaaluuna ñu koy jëfee, kon daal man loolu laay def. Bu la neexee nga xaddam ko, xaddam mooy nga ni afaalu danaa jëf kama raaytu comme ni ma gisee, nga xam ne boo nee afaalu danaa jëf xiina naas yaabuduna moo ca topp, waaye nga bàyyi fa xiina naas yaabuduna wax kama raaytu comme ni ma gisee annaasa nit ña yafaaluuna ñu koy jëfee, daal di dellu siwaat ci xiina naasu saa boo xamante ni nit ña yaabuduna ña ngay jaamu Yàlla. Waa ji mu ni saa boo xamante ni nit ñi ña ngay jaamu Yàlla na ma gisee ñu koy defee noonee rek laay defee, waaye xaw ma ci luy farata jaag luy sunna sa, xaw ma julli gi sax julli farata la wala julli mandub la wala julli sunna la, sama yoon nekku ci. Léegi nag borom xam-xam yi ñu ne fa xaala wax na baadul ulama, lenn ca borom xam-xam yi ñoo wax ni lan tuqbala, kooku julleem gi deesu ko nangu, salaatuhu julleem ga, lan tuqbala deesul nangu salaatuhu julleem ga, wa uzruhu te ngantam la sax nag lan yuqbala kenn du ko nangu, maanaam ngant la mu am ba tax mu xam ni lii julli gi maanaam ngant la mooy lan, mooy ñàkk gaa xam, kenn du ko nangu. Bu ko defee nag borom xam-xam yi loola lan ca atte, waaye am na ci keneen koo xam ni incha allahu taala karim moom la ñuy dugal ca atte borom xam-xam ya, koo xam ne moom it da doon jàpp te njàppam ma matal na ko nam ko war a matale, waaye tamit njàpp ma des na lool lool lool. Am na ci koo xam ne da doon sangu farata, njàpp sangu farata ba defee na ko nam ko ware, waaye xamin wa des na lool lool. Su ko defee incha allahu taala karim ci suñ jataay yi ci topp danañ leen indil la nga ka nga xam ne moo doon jàpp te am jàppam rafet lool te mu dese koo man lool, ak ka doon sangu te am sangoom tamit mu man ko lool nañ koy defee te xamut dëgg-dëgg la cay farata yaag la cay sunna ya, kenn ku ci nekk la ca borom xam-xam ya wax, muy borom xam-xam yi wuute nañ ca, yenn borom xam-xam yu nekk danañ leen indil la ñu ca wax incha allahu taala karim ci suñ beneen jataay bu soobee suñ borom.